Rahmaani rahiim. Allahumma bi haqqi wajhi llaahi ta'aala al-kariim. Salli wa sallim wa baarik ala sayyidina wa mawlaana Muhammadin wa aalihi wa sahbihi waghfir lii wa li waalidayya wa lil mu'miniina wal mu'minaati wal muslimiina wal muslimaati al ahyaai minhum wal amwaati. Wa hab li abdika wa xalilika wa xabibika wa xadimi rasulika sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka wa xalilihi wa xabibihi alayhi salaatu wa salaam bi alihi wa sahbihi ma ahbabtahu wa axtartahu wa raditahu lahu fi lxaali wal maali bila aafatin wala kadarin qabla alhibati wa xiina wusuliha wa ba'da wusuliha abadan amiin ya rabbal aalamiin. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdu lillaahi rabbil aalamiin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokk yu tedd yi fi teew yépp, di yëkkati suñu kàddu ci ndigalul ki nga xam ne ci ndigalam ak ñaanam ak ci teewaayam ak digleem ci lañ fi teew, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax liggéey bii kat mooy borom liggéey bi, ndax moo fi nekkal Serigne Touba. Luñ ciy def itam ci ndigalam lañ koy defee, sañuñ cee yëkkati bant te amuñ ci ndigal ci moom. Fu mu ñu ci yem looy fa lañ cee yem. Lépp luñ ci war a def it lay jiitu mooy dem laaj ko ndigal ba mu jox ñu ndigal ñu door waxee loolu. Kon ci turam lañ leen di nuyoo, maag sama bokk yu tedd yi ma àndal, nga xam ne daanaka njabootu Serigne Touba gi ñi ci ëpp ñëw nañ, ndax xam ngeen leen ñëpp ay kilifa yu mag lañ, kenn amu ci jot. Ku ci ne yaa ngi teewal kër yu mag yoo xam ne jëmmal diggante Serigne Touba ak bokkam yam àndoon ak magi taalibe yam àndoon. Loolu rek a tax ñëw fi nag, kenn amu ci jot, ku ci ne boo yebaloon ndaw mu doy. Kon cant gi sax jëru ko, ndax seen bopp lañ koy defal, ndax seen yëfa. Waaye kon Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi yeesal cantam ak ngërëmam ci yéen, mi xam ne liggéey bi na ngeen ko daan defee ci kilifaam yi ko jëkk, wet li ngeen ko ci, gunge ngeen ko ci, ànd ngeen moom lépp. Kon mi ngi ñaan na seen maam yu teddee àndewoon Serigne Touba, te yéen itam ngeen àndeek moom noonu, Yàlla ngeen ci daje payu Yàlla, day cee ngërëmu Serigne Touba. Di nuyu mboolem kilifa yi fi teew ci wàllu àdduna, di ko teg ci loxol gouverneur de la région di Diourbel, nga xam ne bi mu fi door a ñëw, di ku baax di taalibe, Yàlla defal ko tawfeex ñu andi ko fi. Waaye diggante bi li muy gàtt gàtt amu ko fi lu ëpp ñaari ay bis, waaye dox na fi jéego yu am solo, ndax bi mu àndeek waa assainissement, ndax amoon nañ jafe-jafe. Ma boole woon nag Sëñ Abdou Lahad Ka, ñu ànd di wër, ndax fu ñu yóbbu ndoxum Tuubaa mi doonoon na jafe-jafe. Danaa ci dellusiwaat sax, waaye mu jafe lool. Te Daaru Rahman xam ngeen ne bassin bu njëkk ba ak pof di fa lañ ko def, te conditions yi metti na, ndax ndox xam ngeen ne fu mu bari yoon ya du baax, dana bari it yuy lore, day yàq environnement. Kon loolu itam danaa ci leer laal lu gàtt, ndax waxoon naa ko directeur assainissement, soññ ko ne ko nañ fexe ba gën a sécuriser foofa, fexe ba it liggéey bi di amal njëriñ nit ñi, ndax ndox mu toll noonu mën nañ ko utiliser ci mbay comme ni ko réewu tubaab yi defee. Biñ ci amee jafe-jafe nag, Yàlla def ak Cheikh Mouhamadou Mountakha yëg ne fi ñuy wax kër kàbbu, ñoom bi ñu xoolee foofu wax na ne mooy fi gën a baax, waaye jafe-jafe rek mooy ni ñu mën a fexe ba jot ci. Fekk solution bu ne def nañ ko, maa gouverneur ak Abdou Lahad Ka ñoo bokk toog ak service yëpp bi ma ko santee, bañ xool ba gis na kër kàbbu lañ gis foo xam ne lañ bëgg lépp attanoo te mooy fa gën ci ñoom. Bañ ko yëgalee sëriñ bi nag, sëriñ bi jokkoo ak sëriñ Ahmadou Mokhtar rakkam, wax ko ko.
Ndax ci kilifteefam la nekk. Sëñ Axma ne ko jërutoon nga di ma ko yëgal ndax yaa ma yilif yilif suuf sa. Kon sëriñ bi ci boppam moom ma yónniwaat ci moom ne ma naa ko ko santal gërëmal ko ko ci taxawaay bu rafet boobu nga xam ne Sëñ Axma defal na ko. Kon di cant nuyu gouverneur ci wet googu, di nuyu préfet ak sous préfet bu Ndaam ci seen taxawaay ci li weesu ci liggéey bi. Mboolem chef de service yi fi teew yëpp nag bàyyiwuma kenn, ba ci ñu yor wàllu santé, wàllu sécurité, police ak gendarmerie ak sapeur pompier, bàyyiwuñ kenn. Xam naa Sëñ Ousmane buy lim dana ci gën a dugg. Di nuyu itam ñi nga xam ne ñooy journaliste yi nga xam ne ñoo koy jàllale ba ñëpp mën koo accès. Kon di sant Yàlla bu baax rek ci bi ñu suñ borom mayee ak fekk ak tal bañ teewaat fii ci waxtu wi di waajalaat màggal Tuuba. Ndax xam ngeen ne ñaari at yi weesu yëpp màggal nañ ko ni ko Sëriñ Tuuba digle, waaye màggal nañ ko ci condition yu jafe woon ci nit ñi, positifum nit ñi ak seenu dogu ak seenu jaayante ak seen wane na Sëriñ Tuubaa wéye ndigalu Sëriñ Tuubaa moo leen gën a seen bakkan, moo tax ñu màggal ko. Kon loolu liñ ci war a njëkk jànge te war ko ci gën a dërloo mooy ndigal du lore. Ndax boobu kat képp ku doon jëfandikoo sam xel la nga doon wax mooy màggal gi nañ ko andile, waaye loolu suñ bakkan jëraluñu ko. Ñàkk way ndigalu Sëriñ Tuubaa suñ bakkan jëraluñu ko. Kon nag santaat Yàlla bu baax, ndax fii lañ daa toog di ko fi waxtaane muy lu jafe. Màggal nañ ko ñaari at mu jàll ak jàmm. Màggal guñ ci agsi ci kàttanu Yàlla mii def di dindi ak ni mu faree Sëriñ Tuubaa, màggal gu ci agsi buñ ci àggee lépp wàcc, màggal gi jàll mu yéegaat. Kon loolu wane na ne kum dalul xel sa digg ak Sëriñ Tuubaa, yaakaar naa sama xel dootu dalati bu mukk. Kon ñuy ñaan rek màggal gi ñuy dugg ñu dugg ci te yëf yi bañ a yëkkati ko waat, ndax jàngoro moom suñ borom moo koy indi, mooy xam la tax mu di ko def. Kon Yàlla na ko gën a jeexal ba ñépp gën ne ci jàmm. Di sant bu baax rek ñi fi teew te fas yéene waxtaane liggéey bi. Xam naa buñ duggee ji ba ci biir, ñi ci kilifa yi ci war a wax danañ ci wax, ñi bokk ci comité organisation bi danañ ci wax. Waaye li ci am solo rek mooy màggal gi day ndigalu Serigne Touba. Liñ ci def lépp itam roy Serigne Touba lañ koy def, ndax sëriñ bi ci njaarim gii ñu nekk tey di ko fi defee, fii la ko jëkk a woote. Sëñ Moulay bu sax xam ngeen ne gàtt ba ci sëñ bi njëkk a rey moom la ko sëriñ bi moo ko joxoon sëriñ bi àddiya ak na ko sëriñ bi seddiloo ca at moom wala ma ca topp. Sëñ Balla Faali Jeng la sëriñ bi jox ndigal ne ko na wax ñëpp nañ ko dugal. Kon luñ ciy def rek roy ndigalu Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ bi fonkoon ko lool, ni ma ko waxee woon daaw, saa su masaan agsi fu ne la ñuy defee ay teraanga indi ko, bu agsee bu ñu sëlmalee tisbaar sëriñ bi tiim ko, ñu séddale ko ci dëkk bi yëpp, ñoo xam ne bis bi agsi na. Ndax màggal gi bisu ndam la, bisu feet la, bisu victoire la. La suñu kilifa bu baax ga Cheikh Abdou Lahad Mbacké daa wax lu mat di fàttali la, mooy suñu bisu fête indépendance. Boo ko waxee nag day nuru baat bu rëy, ndax réew mi dañ ko seqe ñëpp, waaye màggal gi bu amutoon duñ jot suñ bopp. Ni ko Sëñ Moussa ko waxee, bu demutoon wolof nasaraanu te ko ñëpp dem sawara. Kon màggal gi mooy suñu bisu fête indépendance, ci lañ jote suñ bopp. Moo tax lislaam mën a tasaaroo ci Sénégal. Bañ na ko ba bi sëriñ bi ñibbisee sax ci la ndaje diine yëpp tàmbali. Kon wane na ne Sëriñ Tuubaa bañ ko yóbbu bu del siwtoon fa la lislaam di fay. Kon màggal gi ci la Sénégal jot seen bopp. Kon tawféex ji it mooy dem na ba ñëpp maase jàppe ko seen yëf. Waxuma ñi yaakaar Sëriñ Tuubaa, waaye mboolem ku di jullit màggal gi sa alali bopp nga ko def, te Sëriñ Tuubaa noonu la ko yéene woon. Ndax laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, te Sëriñ Tuubaa loolu moo li jiitu woon ci woote, mooy jullit yëpp nekk benn. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin.
Kon nag ñu fas yéene dugg ci jàmm niñ ko daa waajale rek, fas nañ ko yéenee def, yokk ko waaye du wàññi ko, ndax mbirum Sëriñ Tuubaa kulliyati mu'jizatun ta'axxar, lu mujj rek day gàcceel la weesu. Niñ ko baaxoo defee rek, bu ñu àggee ca premier safar ba sëriñ bi wooteel ko boppam, njàngum alxuraan bi ak xasida bi day daal di tàmbali ba àgg ca màggal ga. Am na benn musaabaxa quraaniya boo xam ne ñu jàmbaare ñoo am mubaadara bi, ñu ngi koy tàmbalee ci bu safar duggee jeexale ko ci rabia safar. Rabia safar xam ngeen ne sëriñ bi tudd na ko. Kon loolu lu am solo ndax Sëriñ Tuubaa lu ñu koy defee rek alxuraan ci war a jiitu. Ci wàllu comité organisation bi itam, li nga xam ne fas nañ ko yéen def, mboolem luñ daa def soppiwuñ ci dara, lépp dañ ko yokk. Mboolem conférence yi nga xam ne commission culture ak communication bi Sëriñ Abdul Ahad Mbacké jiite daana ko def, soppiwuñ ci dara. Waa daayira Rawdu Rayaahin nga xam ne ñoo jiite wàllu culture lañ daa def, mboolem conférence yi ñuy def ci penc yëpp danañ ko def, te buñ ci àggee bu ñu amul lenn ngànt wala ndigalu sëñ bi dem ñu yëpp danañ ko fekkee incha allah. Bu mënta nekkit nag ku fa teew rek ñoo xam ne moo fa teewal sëñ bi. Kon loolu dara soppiku ci mboolem programme yi ñu daa def ren incha allah fas nañ yéen woye lépp. Li nga xam ne danañ ko ci dolli ren rek mooy benn ndajem diine bu mag boo xam ne ndaje international lay doon. Ndaje mi it danañ ci invité 15 réew, Sénégal door a ñëw muy 16. Mboolem continent yi dana am ñu fa jóge te yëpp tànn nañ leen ba noppi ba incha allah dana ñëw te biir Touba lañ ko defee ci résidence Cheikhoul Khadim. Mu nekk ndaje mu rëy moo xam ne gën a wane Serigne Touba rek lañ ci jublu. Mi ngi tàmbali le 6 safar, nga xam dana fekk màggal gi des ab diir ba nit ñi mën koo dund, mën a gën a jànge lu bari ci Serigne Touba. Ñoom ña ñuy woo ñu ñëw itam buñ dikkee danañ leen wan lan mooy yoonu murit, jàngal leen lan mooy cosaanu yoon wi. Ndaje ma nag la ci ëpp mooy yoonu murit ak xam-xam, yoonu murit ak diine. Touba dëkkub xam-xam, dëkkub diine, loolu mooy thème bi. Ci biir loolu nag dana am ay waxtaan yu bari ndax ay fan lay doon. Bokk na ca la ñuy njëkk a def, la jiitu mooy bu ñu wàccee danañ jaar Masaalikul Jinaan ngir gis ndax liggéey bu rëy la boo xam ne ci sombu yoon yi gën a màgg la bokk. Bu ñu fa bàyyi ko danañ jaar Njaarim siyaare kër gu mag, xool fi sëriñ bi fi ñu ko mujjee gis ci saaxir, jaar ci jumaa Njaarim xam ne Sëriñ Touba moo ko taxawal ci biir ak nekkam. Bu ñu fa jugee ñëw Touba, bu ñu agsee Touba nag li ñuy njëkk a def mooy dem ci jumaa ji siyaare ji Seexul Xadiim. Bu ñu fa jugee siyaare ki ko fi nekkal di Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax loolu mooy li jëkk ci li ñu war a def. Du ñàkk nag yu ma fàtte ci biir nachataat yi, waaye buñ demee ba àgg ca ñi ko war a leeral danañ ko leeral. Buñ fa jugee danay siyaare ji maktabatu Cheikhul Khadim mooy Daari Kaamil, ndax foofa xam ngeen ne lu rëy sa fa nekk jeexiti Sëriñ Tuubaa ju rëy, ndax faaw ñu wan leen jàngal leen li nga xam ne yoonu murit am na ko, ñu gis ko xam ne waaqixoon malmuus la. Buñ fa jugee danañ dem université bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha sumb na ko, def ca milliards yu bari bari yoo xam ne ku ko tuddoon tey dana jaaxal nit ñi, ñoo xam ne yoon bi kon waxtu ne nam sosoo woon ca raabe ca Cheikh Mouhamadou Moustapha ba nëgë ni noonu lay wéyee ak taalibe ci jàpp yëpp. Buñ fa jógee itam danañ tànn lenn ci quartier dëkk yi nga xam ne kilifa yi ñoo ko sanc ci ndigalu sëriñ bi. Bokk na ca Gede dëkku Sëriñ Mbàkke Buso, ndax xam ngeen loolu li mu représenté ci yoon wi. Bokk na ci it danañ dem Ndaam visité ko, visité la fa nekk ci daara ak xam-xam, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha, Cheikh Mouhamadou Mourtada defe na fa liggéey bu rëy. Ci biir loolu itam daara cosaan yi danañ fa dem xool ko. Bokk na ci daayira Sëriñ Souhaïbou, bokk na ci daayira Sëriñ Abibu ak yeneen Sëriñ Abibu, ndax xam ngeen ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko tuxal si woon, moo ko fi indi woon Muy jàngal Cheikh Abdoul Ahad ñoom ak Serigne Cheikh ak Serigne Mbacke Madina. Daara ji ba na gëni tey la gën a dund. Bokk na ci itam daara Serigne As Jaxate ji ci biir jumaa ji, nga xam ne Cheikh Mamadou Fadil moo ko sampo mu ne ci biir jumaa ji, ndax Serigne Touba dafa wax ne waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikri wa tafahumi. Bokk na ci barab yi nga xam danañ ko ziyaare mooy Hizbut Tarqiyyah, ndax Hizbut Tarqiyyah alali Serigne Touba la, te ku fa dem da nga xam li nga xam ne yoon mu réalisé na ko. Bokk na ci réalisation yi danañ leen wan raay bi, ndax raay bi ñoo xam condition yi ñu ko liggéey, ak hôpital Matlaboul Fawzeyni bi nga xam ne murid yoo ko tabax ci seen alal, te loolu bariwul ci histoire fu mu am. Li ñuy ak thaqaafa al muridiyya, culture murid, murid dañoo am seen culture bopp, ndax gis nañ ne exposé yi gën a màgg ci àdduna tey, boo fa demee da ngay fekk murid yi di soli baylaat, di takki maxtu ngir ñàkk complexe gi Sëriñ Tuubaa def ci ñoom. Loolu itam culture murid dafa bari. Danañ leen gën a wan lii culture yoonu murid nga xam ne royuwuñ ko fenn te day mel ni fii rek la am. Bokk na ci loola kaamil yi ñuy bind ci loxo. Tey boo xooloon Tuubaa liñ fi bind ci kaamil ci loxo kenn xamul nu mu toll. Loolu itam daañu leen ko wan ñu xool gis ko xam ni mu demee. Bokk na ca liñ leen bëgg a wan itam mooy riis gi nga xam ne làngooru riis na ko, te am kilifa yu baax yu ci liggéey liggéey bu rëy, ku mel ne sëñ Mbay Jaxate, sëñ Babacar Jaxate, sëñ Moussa Ka, sëñ Mor Kayre, Seex Samba Diarra Mbaye ak ñeneen ñooy demee ba ci nëgëni ñi nga xam ne ñi ngi taalif ci wàllu wolof gën la dëgëral loolu. Kon loolu bokk na ci ñàkkut nag yu ma fàtte ndax day lu gudd te jataay bi laajut loolu, waaye kon ñi ngi ubbee loolu di nuyu rek ñi nga xam ne ñoo fi teew, tàmbalee nuyoo bi ci gouverneur di ma ko waxoon, di ko yóbbanteem nuyoo ci kilifaam yi fi teew, yi ko fi teew, yi mu fi teewal, tàmbalee ko ci ministre de l'Intérieur Antoine Diome, nga xam ne ñëpp xam nañ ni mu demee ci yoon wi, di taalibe sëriñ bi, taalibe bu yàgg, nga xam ne ñi fi dëkk ñëpp xam nañ ko, di ko yóbbanteem nuyoo ci président de la République Macky Sall, moom mi nga xam ne liñ ciy def ci ndigalam lañ koy def, te lam ca war a taxawee it lam ca war lépp def na ko ca. Kon ci tuur sëriñ bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di tënk tuuti rek ci waajtaayu màggal gi, ndax yi ci ëpp solo am na ci yoo xam ne ren teel gi ñu teel a waajal màggal gi xaw nañu ci dimbale. Kon yenn yi ak cant lay doon, yi ci reset ak ñaax lay doon, ndax ñu gën a góorgóorlu. Cant gi la ci jiitu mooy ren ñeenti forage bënn nañ ko Touba, ñetti forage lañ programme ak benn boo xam ne man mii lañ ko mayoon, ma war ko yóbbu ca sama sanc ba ca Hisnul Abraar. Yàlla def hôpital Matlaboul Fawzeyni am jafe-jafe ndox, te xam ngeen ne procédure état day yàgg, may leen nañ bàyyi sama bos yóbbu ko foofa. Boobu bënn nañ ko te wax nañ ne bokk na ci forage yi ëpp ci dëkk bi, dana ëpp hôpital ba, kon dana dugg ci biir réseau bi. Beneen ba ci des it Ngaabu la lañ ko bënn, moom itam dañ koy connecté ak réseau bi mu dugg. Beneen ba ci des it dañoo gisoon ne jafe-jafe yi la ci gënoon a metti mooy diggante Daarul Xudus, Daarul Minan, Qahira ak sancaan yi, rawat na fu mel ne Boborel, ndax dafa am ginnaaw jàpp ay Kër Ñang ak Daaru Rahmaan ak ba ci kaw ba ca Ndaamaatu. Moo tax bi loolu amee ba sëriñ bi joxe ndigal, Sëriñ Ahmadou Mokhtar itam ñu ngi koy santaat foofu, ndax def na fi ci taxawaay bu mat, ndax moo joxe ndigal joxe benn pàkk ci biir Daaru Xudoos ñu bënn fa forage ba, ngir forage bi bu noppee nee naa leen tuyau yi nga xam ne état bi joxe na ko mu ëpp 30 kilomètres, li ciy gën a nekk priorité mooy nañ fexe ba mu dugg ci biir Daaru Xudoos, jaar kër Sëriñ Souhaïbou ak si biir pénc ma, dem Daaru Minam, de jàll Xayra ba fa mën a jàll mu continuer dem Touba Mosquée. Bu ko defee loolu xëy na bu duggee ci réseau bi dana ci mën a indi soppiku. Beneen ba ca des it mooy bu Ngaabu bi, Bi ci des mooy boobu ren moom itam noonu lañ koy xëcc yëpp daje. Li indi li am jafe-jafe rek mooy wàllu réseau bi. Réseau bi ñëpp xam nañ fi mu toll, li ci yàqu dafa bari, ndax bi ñuy wax ne 40% ci ndox mi day duggaat ci biir suuf si, loolu yàgg na, bokk na ci li indi jafe-jafe nab bi. Waaye loolu itam sëriñ bi joxoon waxoon na ci président ba dox nañ ci ay jéego yu bari. Étude bi di war a jëlee ndox mi Touba ba ko indi ko ba Touba, étude ba noppi na. Li ci des rek mooy étude réseau bi nga xam ne moo ne biir Touba, te ñoom ña nga ca xëy na mën naa am balaa yàgg di ay weer wala ñaari weer ci ni ñu ko waxee woon, ci lañ ca nañ ko waxee jox nañ ko daal ña ko war a liggéey. Du ma dugg ci dat yi nag, loolu képp ci des. Bu noppee ñu xam ne li koy liggéey nangam la, bu boobaa nag moom da koy jébbal sëñ bi. Sëriñ bi nag mooy xam ba xam da koy woo taalibe Sëriñ Tuubaa yi def ko wala day bàyyi nguur gi def ko. Waaye bu noppee ñoom ba jébbal ko ko daal dillu ko ci lu mu ci dogal rek ñoo xam ne mooy nam war a demee, waaye lañ ca waroon def ñoom def nañ ko ca. Ba ca des it doonoon jafe-jafe bu ñu jaaxal mooy nab bi. Wax naa ko barki démb bi ma sëriñ bi yónnee ci moom, def nañ ci yitte moo assainissement bi, ndax lu ma 3 at wala 4 waxoon naa leen ne leen assainissement Touba de dara jiitu ko ci li ñu war a def, ndax màggat gi diir bu gàtt na dugg ci nawet. Fii may wax ak yow nii màggat gi ci catul wax set la ne, wax set nag xam ngeen ni mu baaxoo, bu fekkee ni mu baaxoo demee ni la demee dëkk bi dana fees. Kon loolu problème bu rëy la. Def nañ ci yitte, état bi génnee 23 milliards yu jëm ci assainissement bi, boole ko nab bi. Nab bi moom tàmbali nañ ko, forage yu bari tàmbali na di pomper, muy dem ci réseau ba di dem ba am na yu bari yu tàmbalee wàcc. Am na kër yoo xam ne seen ndox kër yi génnoon nañ seen borom génnoon na ca, ña ngi dugalaat seeni bagage. Kon sëñ bi yittee nit ñi rek ay itteem. Armeel ya demoon na ba am na ñoo xam ne seeni waajur mënatuñ fa àgg ak ndox wàccoon na, damaa xamaatu bi mu tawaatee nag, waaye wàccoon na. Kon loolu jéego la, te 19 forage sa war a doon, 11 lañ ci defaragoon, 6 yi moo fonctionné gun, waaye lu bari jot naa wàcc ba wax na ne wàccegu na lu mat amet. Kon foofu moom mel na ne yàlla def na ci tawfeex ba incha allah dana gën a wàññi lu bari ci jafe-jafe yi. Assainissement bi it chinois yi nga xam ne président Abdoulaye Wade moo leen indi woon ci dëkk bi ñoo yor liggéey ba. Kon loolu itam dañ ciy soññ ñu yor assainissement bi ñu taxawu leen fexe ba luñ mën a gën a gaaw fii ak màgget gi, effort yu ñu mën a def rek fexe ba ndox mi wàññi ko, ndax màgget kat bu nekkee ci biir wax sax dana jafe, ndax mbedd yëpp amut assainissement. Am na ci mbedd suuf yu bari te nit ci mbedd suuf yi lañ daa jaar. Mbedd suuf yi nag bu fekkee yëpp dafa taa dana gën a jafe. Kon luñ gën a mën a góorgóorlu fexe ba nit ñi conditions yi nekkoon daaw ci lu metti mu bañ a amaat, nañ ci góorgóorlu. Doonte le nag jéego bu rëy am na ci ren, ndax 30 bi xam ngeen ne lu itteeloon sëñ bi la, yàlla def na daanaka àgg na. Yaakaar naa bu fekkee des na it bëriwul, xëy na benn point moo ci desoon, te foofa dañ faa war def benn centre bu mag boo xam ne la muy jël dafa bari te déggoowu ñoo ne ñamoom foofa, waaye la ci des lépp wër na dëkk bi te loolu dana wàññi lu bari. Beneen ba ca des it ak cant lay doon, ndax sëriñ bi itteem jëpp mooy Tuubaa, amul soxlay boppam. Maa ngi fàttaliku tali bi ñu koy defal ca Touba Mbul ca jamono Cheikh Sidi Muxtaar laa xamoon farata ji sëñ bi sàkku koon ma dox ko ci président ba yàlla def mu nangu ko, moo yeneen i tëli la woon. Waaye xam nga procédure état ni muy guddee ba bi muy sotti bi ñu koy accordé sax boobu Cheikh Sidi Muxtaar rek, waaye bi ñu koy tàmbali xëy na daaw la, diggante daaw ren lañ ko tàmbali, liggéey ba sori na. Waaye li ci yéeme mooy ba président ñëwee di ko wax sëñ bi, sëñ bi da ko ne bu fekkoon danaa am soxla de ma ne loolu jenn yitte jooju laa, waaye nag amu yitte, bu ngeen ko defee baax na, bu ngeen ko defutut lu wàññi dara. Li ma gën a daal mooy lu ñuy def nañ ko def biir Touba. Kon kooku Touba rek kooku itteel. Ci biir loolu itam yi nga xam ne ñaan na ko ay tëli yoo xam ne ñu ngi koy def ci biir Touba, kon am na ci yoo xam ne sotti na te itteeloon na sëñ bi, ndax yónni na ma ne ma damay day soxla yu ma ñor Ndax barab bu ci nanam demee bu ma soñoon ñu tëlil ma ko, ndax dëkk bépp lañ bëgg tëli, waaye xam ne lépp kenn mënoo ko, Yàlla mi ko mën sax defu ko, waaye nag ay priorité di am. Bokk na ca Daarul Karim bi nga xam ne Cheikh Massamba moo ko sanc ci ndigalu Serigne Touba, moo Cheikh Mahamadou Moustapha ak Cheikh Mahamadou Fadil la boole woon muy Tindoodi ak Ndindi. Incha Allah bu àndee dogalu suñ borom, Serigne Cheikh ak ni toog teewal fi Serigne Mamour, suba danañ tàmbali liggéey ba, entreprise ba ko war a def jekk na, suba danañ tàmbali liggéey ba. Bu ñaareel ba it mooy yoonu Tindoodi. Tindoodi ni ma ko waxee ñoo bokk leen digal yi. Cheikh Mahamadou Moustapha mooy dëkk bi mu njëkk sanc, xam ngeen la tax mu bàyyi ci tur Husnul Maab la tudd. Kon Tindoodi waxuma la ña fa dëkk, waaye bu doon génn kër sax yayoon ni ñu tëlli ko, ndax ndam demee fenn waru ko jiitu. Ba ca desit mooy bi jëm ci Baye Fall njabootu maam Cheikh Ibra, xam nga ñoom duñ jàmbat, duñ laaj, duñ wax, duñ ñëw ci sëñ bi sax ne ko bëgg nañ nangam, joxe addi ak déglu ndigal lañ seq sëñ bi. Waaye sëriñ bi nag ci yërmandeem ak xam seen pëstéef seen taxawaay moo tax mu defoon ko yitte ba moom itam sotti ne bu subaa danañ ko tàmbali ak yeneen yi nga xam ne moo war a xëttale autoroute bi moom agsi ci biir dëkk bi. Yi nga xam ne nag ñi ngi ci xëy na ñi ngi ñaan déwén wala déwén jéen mu sotti te ñor na sëñ bi, mooy corniche bi nga xam ne moo nekk Touba, ni ñu defaree yoonu Ndindi bi ñu fexe ba corniche bi wër dëkk bi. Ba ca dolli ko mooy 120 mètres bi nga xam ne Serigne Saliou Mbacké defoon na ko mu wër Touba gépp, loola def ko autoroute bokk na ci yi nga xam ne ñor na sëñ bi. Kon daal ñi ngi ñaan ci Yàlla ci barke Sëñ Touba yooyu yëpp niñ ko diggee te ne ca lépp sottee jàmm te bañ am benn gàllankoor. Fi may jeexale rek mooy ñaanal taalibe bi yëpp ñu am ak fekke ak kattan ak wér ba àgg ca jàmm, ba li ci Sëñ Tuubaa digle ñu mën koo defee nu kawe seen njortu, te xam ne incha Allah sëñ bi ci yërmandeem ren ji màggal gi yaatal na ko ba nga xam ne quartier yu sori yi nga xam ne ñooy sancaan yi bëgg nañ fenn fu ci ne ñu gën a dund màggal gi, ndax xam na ne ña fa ëpp ci ña fa dëkk ñu néew doole lañ. La Sëriñ Tuubaa waxoon ne Tuubaa ku fi sam xel indiwul saw xel indi la fi, loola leen fi indi. Am na ci ñoo xam ne ci tumuraanke gu métti lañ nekk. Moo tax ci ren ji incha Allah ci commission culture ak communication benn nañ ci benn bànqaas boo xam ne waa Hizbut Tarqiyyah danañ ko coordonné mu aju ci commission boobu, ñu fexe ba def ay bâche lu bari ci quartier yi di fa yëkkati alxuraan ji xasida yi ni ko sëriñ bëggee, waaye di fa def ay teraanga ba ñuy néew doole te mënaluñ seen bopp teraanga ñu koy defal seen bopp, ba nga xam ne kenn ci fa gën a sori ak kenn ci biir dëkk bi dana bokk ci biir màggal gi. Noonu daal la ko sëriñ bi bëggee. Di ñaanal bu baax rek ñëpp ñu dugg ci ak jàmm te xam ne ni ma ko waxee rek ndigalu sëriñ Touba la, ndax sëñ bee ko daa defal boppam. Bi mu ñibbisee Touba itam ak Cheikh Mouhamadou Moustapha woyal liggéey ba ne ko sëriñ Touba daa defee. Ak Cheikh Mouhamadou Fadil nag moo ko woote Touba andi ko li ñuy wax ijtihaad la, ngir bëgg ñëpp jariñ ci ni mu ko waxee ci làmmiñu boppam. Ba mu bàyyi ko fi ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké woyal liggéey ba. Ak Cheikh Abdoul Khadir Mbacké li muy gàtt gàtt danaa wax ne Sëriñ Modou Moussa moo ko wax ne ko sa baay de nee na ma lu baax lu baax baaxe na fu ne waaye sakkane ne Touba. Mu daane moo tax lépp lu may def rek mooy koor di kori di tabaski di màggal di gàmm moo koy defe Touba. Mu bàyyi ko fi ak Cheikh Saliou Mbacké ñëw, lam ci wax mi ngi ci bànd yi ñëpp koy dégg. Serigne Touba nee ñaar fu ñu dend kii di ko dundal kii di ko ñàkk dundal, waxtu wu ne ka koy dundal di gis lu muy tiime ka ca des. Ba mu fi bàyyi ko ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw, kuréel gii di saytu màggal gi te Yàlla def ma nekk ku xeebu ànd kook ñoom, jiitewu ma ko sax ndax baatu président comité organisation bi moom bu ma soyoon kenn dootuma ko wooyee, moom bu mënta ñàkk rek jëwriñ doy na, ndax Yoon wi moom ni mu doxee rek moo sañoon lu àdduna soppi ko soppi ko, loolu duñ ko soppi. Moo sañoon daal jëwriñ ji ñu koy wax te bañ a wax président comité organisation bi. Bu dee li ci des nag mën naa wéy ni mu daa doxee. Ginnaaw bi ak Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké ñëw, Yàlla suñu borom dolli ay leeram, dolli seeni leer, moom it ñëw gën a dëgëral liggéey bi, gën koo sàmm ba mu agsi fii. Di ñaan la ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk te Yàlla def ba ñu taxawal kuréel gi, mu yëkkati woon kàddoom yu rëy ya ca biir kër Sëriñ Tuubaa gi. Kilifa yu tedd yi ma àndal yépp, ku ci ne moo la woo jox leen diggal ne la ànd leen ak moom, ndax bu ma soñoon mu dem. Kon dem gëm bëggoon mel ne liggéey bi ñu ngi koy am ba nëgëni. Teg ca it ne mooy borom ndigal li ba fi ne dama koy wax. Kon Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Te liggéey bi xam naa wax ji gudd na sax, waaye nag màggal geetoon noonu. Ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.